Ay ca di jamais vu, jamais vu, barke alxuraan. Sama gars yi, seetaan leen vidéo bi. Ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye def na ay révélation ci guerre bi nga xamante si mi ngi am entre Iran, Israël ak fi nga xamante moo di États-Unis. Barke alxuraan, sama gars yi, ki nga xamante moo di Cheikh Bara Ndiaye def na ci ay révélation yi am solo. Dama leen di tegal vidéo bi, ngeen seetaan ko mu jeex tàkk, ngeen di comprendre. Mais fekkee c'est la première fois nga doog a seetaan fii vidéo, maa la ñaan nga abonné, partager, like vidéo yi, c'est très important. Mais gars yi, di jamais vu, billaahi. Sama gars yi, ki nga xam si moo di Donald Trump, li nga xam si mi ngi koy def ci àdduna bi, barke alxuraan. Gars yi, Donald Trump mii nii, billaahi, bu demee ba gën a am doole ci àddina bi, wallahi lazim, dina def président bu mu soxla mu jàpp ko, tëj ko. Moom daal doy na waar. Gars yi, dama leen di tegal vidéo bi, ngeen déglu révélation yi nga xamante si nii Cheikh Bara Ndiaye def na ko ci. Ay ca na ngeen ko teewlu.
Au niveau international, ndax diggante Iran, États-Unis ak Israël, gis nañu tey des bombardements yoo xamante ni jugee na ci ñaari dëkk yi ma mujjee lim, dal ci kaw donc Iran boobu. Mun nañu dugg foofu ak Cheikh Bara, mu jox ñu jàngatam. D'ailleurs gis nañ sax Donald Trump communiqué ci sànq di wax ni ñoom faat nañu Ali Khamenei.
Voilà, loolu mooy xibaar bi nga Donald Trump wax na ko. C'est à vérifier nag, ba léegi amaguñu confirmation officielle bi woon ne que Khomeini moom mooy le guide suprême sa Iran. Moom amaguñu confirmation officielle bi woon ne que ñàkk na bakkanam, donte na Iran Donald Trump wax na ko. Cheikh Bara, ban jàng nga def si escalade bi nga xam ne ni am na si diggante États-Unis, Iran, jaaraale Israël?
Waaw, Ali Khamenei nag mënaguñ koo jaale, di ko ñaanal en tant que jullit, ndax ñi ñu ko tàggee moom ay noonam lañ. Waaye donte nag ñooñu pour tamit ñu wax loo xam ne du dëgg ci lu jafe la, donte ca suba dafa am réunion bu ñu doon def biir Iran ci seen kilifa yi, ñu bett leen. Xam nga Iran dañ leen a xaw a jekku tuuti, mooy renseignement bi dafa mel ne ci seen biir ñooy jaay affaire yi, parce que fi ñu doon réunion yi pour war a jublu ci guerre bi dëgg, fa leen bett. Dañoo am ñu wax ne nag bi ñu leen di bett foofu, guide suprême bi dafa nekkoon, deewaale na. Loolu dépp bi ñu tàmbalee guerre bi rek lañ ko waxoon. Xam naa nag ñoom dañ ko doon topp xëy na ba ci guddi gi nag laay doog a gis yenn médias yu mag yi di ko gën a affirmer. Mais daal en tout cas heure bii tamit ku dee ak ku deewul nga mën a justifier ko ba mu leer tamit day jafe, parce que ci moment de guerre lañ nekk. Mais daal bu fekkee moom yàlla lu mën a xew daal, yàlla na yàlla may Iran ndam. Mooy li ma doon wax léegi rek, idéologie Occident yi dañ koo ragal. Te islam dafa nekk ab idéologie, moo tax Pakistan ak Afghanistan.
Waaw, dafa mel ni sax c'est officiel. Dafa mel ni c'est officiel. Am na xibaar bi ma jot léegi ni daal bii wane ne que mel na ni c'est officiel te ça a été annoncé à la télévision iranienne. Ouais.
Waaw, Afghanistan moom tamit gis nga ko, ña ngay xeex, maanaam songante nañ tey jii ak Pakistan, parce que ñoom dañoo ragal idéologie, te l'islam idéologie bi mu am, mën ngay rey nit ñi mais mënoo rey idée bi. Loolu problème la bi ci des, muy idéologie gën a garaawati nag bu nekkee Iran, parce que Iran laata l'islam daa am dañoo newoon dara. Ñoom dañoo am daanaka 10,000 at yoo xam ne fi ñu dëkk lañ dëkk, ci liñ nekk lañ nekk. L'islam daa ñëw dab leen ñu tuub. Moo tax dañoo nekk ay nit ñu doy waar ñoo xam ne juif yi dañoo xam àdduna, dañ leen a xam, ragal leen. Maanaam problème boobu dafa nekk ci seen diggante ak Iran. Bi ci des mooy seen dëkkante dafa, fi ñu dëkk dafa sorewul, te Iran boo ko mayee jàmm mu continue tuuti, day am bombe atomique. Te bu ko xasee ba am, maanaam indépendance bi muy am, maanaam day ragal Moyen-Orient bi sax, mbokki arab yi, arab yi ñu bari, maanaam ñu wéeru ci, maanaam influence bi ñu amoon ci diggante seen diggante ak Israël mën naa wàññi ko, parce que su boobaa Iran da leen di mën a kafin. Te dafa gis ne tamit muy Hezbollah, maanaam kuréel yooyu fi nekk nga xam ne tubaab bi dañuy wax ne leen ñoom ay entreprise terroriste lañ. Dañoo am ay Hamas, dañoo am relation bu dëgër ak Iran. Loolu yëpp dafa bokk ci li tax Iran di bari ay problèmes yu muy am ak diggante Israël, France, Amérique, nangam nangam. Mais lu jiitu loolu, Iran dafa nekkoon xaritu Amérique ci jamonoy Shah bi, maanaam seen waay la woon, ñu ko daan jàppale, ñoom ay copains lañ woon. Mais Ayatollah Khomeini dafa nekkoon ci dëkk ba di am gis-gis bi mu am nii, di nekk ab révolutionnaire. Bi mu demee ba mu yàgg mu exilé, daanaka lu mat 20 ans yu topp. Ci ñun ñuy jëfandikoo kurus, dañoo wax ne bi mu demee dafa nekkoon koo xam ne dafa doon def ay xalwa yu tegaloo, di wér, di wér, di ñaan, di doxal, di doxal, ba yàlla def ko fat, mu jékki-jékki annoncé na day ñibbisi. Bi muy ñibbisi dafa wàcc ci réew mi, saa bi daw dem Amérique. Mu ñëw 1979 toog téye Iran, Def ko république islamique, tàmbalee doxal. 79, 80 rek, États-Unis jaar na ci nu mu tuddati, Irak, pour mu song, pour que ñu contrer ñii ba économiquement duñ taxaw. 80 ba 88 daanaka ci xeex bu mel noonu lañ nekk. Après 88 tamit daanaka man damay bañ mu gudd ndax temps bi, mais amuñu temps wu, malgré que li ñuy jàmbaare jàmbaare, amuñu stabilité benn yoon ci mën a tabax seen dëkk ni ñu ko war a tabaxee comme ni ko seen xam-xam toll. Boole koog nag ay sanctions yu dul jeex. Sanction yi nag buy doog a tàmbali mën naa bañ a garaaw, mais day dem di ñëw di la laal, di la laal, di la laal, di la laal, ba dem ba tàmbali nag di feeñ. Léegi nag Iran, moment biñ toll nii nag, vraiment man ak li ma leen di yéene lépp nag, dama gis ne moment bii daal ñi leen song moom vraiment dafa nekk moment boo xam ne bon moment la ci Amérique, te nekk moment bu baax ci Iran, parce que dañoo am problème économie, am problème ci seen biir ñoom, seen armée yooyu, am problème ak seen population yi. Comprendre nga? Ba pare seen monnaie bi daanu, xam nga. Te léegi nag, mais xeex bi, lan moo waral xeex bi dëgg dëgg? Man analyse bi ma ci am mooy du Iran la États-Unis di xeexal, mais lépp Chine la. Pour nga comprendre lan moo tax ñu jàpp barki démb Maduro, Nicolas Maduro, dëkkam boobu.
Bu Venezuela.
Venezuela. Lan moo tax ñi dem jëli ma, maanaam maîtriser Nicolas Maduro, ñëw jublu si ci nu mu tuddati, Iran. Ci benn fan ñu éliminer Ali Khamenei. Léegi da ngay bëgg a xam mooy da ngay door di comprendre ne kon affaire bi du ñëw yàq Iran, mais dañu bëgg a changer régime mollah yi, teg fa koo xamante ne dafay déggal, parce que Ali Khamenei nga jàpp ko problème la. Mais fexe nañ ba dañ koy rey, koy liquider. Léegi lan moo tax loolu? Mooy il faut nga comprendre lan moo tax États-Unis, maanaam Donald Trump, jékki-jékki ne day génn ONU, parce que dafa am lu mu bëgg a defe ci loo xam ne charte ONU yi da koy tere. Parce que dafa gis ne Chine, xam nga Chine nekkagul pays développé, maanaam booy wàññi C7 wala C8 yi bokku ci, parce que am nañ ay industrie, am nañ lépp, mais boo jëloon li ñu am ci alal nga def ko habitant par PIB par habitant, da ngay gis ne nekkagul réew mu réew mënu koo wooyee Chine réew pays développé. Mais mi ngi ci yoon woo xam ne jaaxal na ku ne. Amérique, Chine moo toj bopp bi, ni muy doxee dafa gaaw. Léegi nag problème bi Amérique am mooy léegi moom dafa sanctionné Iran, nangu wut a jënd ci ñoom, mook Occident yi duñ jënd ci moom pétrole. Dafa sanctionné Venezuela, duñ jënd ci moom pétrole. Dafa sanctionné Russie. Léegi Chine day ñëw Iran di jënd pétrole bi moins cher, dem Venezuela jënd pétrole bi moins cher. Léegi loolu daf ko may muy jël avance bu baax ci kaw Amérique, parce que Amérique dafa sanctionné ñi, kon moom mi ngi ci profito di am pétrole bu bari moins cher. Léegi nag loolu noonu nag Chine di am, loolu dong la États-Unis bëgg a fal, bëgg a yàq. Mooy léegi dem na maîtriser na Nicolas Maduro, jël na ko. Venezuela ka fay toog dootu jox Chine pétrole bi. Loolu lijjanti na ko. Man bi mu defee loolu laa ne tey Iran jekk na. Mu ñëw Iran léegi jéem a maîtriser Iran, bu jëlee Ali Khamenei, ka fay toog bu nangoo du joxati Chine pétrole bi rek, léegi jeex na, mën nañoo am jàmm. Léegi su ko defee nag, Chine buy am pétrole da koy am comme ni ko ñëpp yi amee. Kon dox bu gaaw bi muy dox di dab si États-Unis day dakk. Lii dong moo waral guerre bi.
Donc du nucléaire bi ñuy wax.
Du loolu.
Ne moom la ñuy waajal njortulee tax.
Wallaay du loolu. Maduro dañ ne la noo drogue la doon jaay, nangam nangam, du dëgg. Day jaay, mi ngi mel ne ñoom États-Unis day jënd pétrole 500 francs, Chine di dem ci dëkk yiñ sanctionné di ko jënd 300 francs. 200 différence boobu bu yàggee, mais day dox bu baax di jëm si ci yow. Te première puissance de mondial bu ci kanamee, mais Chine mën na koo doon. Léegi Amérique nag, ngir mu di éliminer loolu, moo tax mu song Iran pour mu arrêter di génne pétrole bi di ko jox Chine, dem song Venezuela pour arrêter ko. Léegi nag man kay Russie laay xool ba xam. Bu paree xanaa nan lay def ak Poutine? Ah, mais affaire bi loolu la. Te États-Unis man ngaa wax rek nag, mais ah, boo xoolee guerre bi mu mës a def, nga xam ne guerre bu kii la, nam ca doxee, Nooy Nagasaki, xaw ma nu mu koy waxeeti. Moo digganteem ak Japon. Xam nga loolu rek laa war a wax ne Américains yi duñu ay nit. Maanaam ay nit ñu yës lañ daal, ay doomu aadama nii. Mais loolu tab loolu fii ne États-Unis dafa waxul rek, mais li tax mooy xam nga Sénégal ak États-Unis, xam nga ñoo frontière. Waaw, Japon ak États-Unis ñoo frontière. Sénégal ak États-Unis fi mu ne nii, ah, mer bii, maanaam océan Atlantique bii moo dox suñu digganteeg moom. Amul benn réew bu nekkaat ci diggante bi. Diggante Japon ak États-Unis, géej ga fa nekk moom la ñuy wax mer Pacifique. Moom itam diggante benn réew nekkul ci diggante bi. Japonais yi bi ñu demee ba guerre bi metti ci ñoom, dañ doon jël avion. Gis nga patriote. Billaahi am nañu ko nekk. Gis nga Ali Ayatollah Khomeini bi mu jógee France di wàcci Iran, ay nit dañ doon jël pétrole sotti seen bopp di taal ndax kontaan.
Iran.
Wallahi looloo tiitloo Shah bi ba mu ndaw. Mais gis nga Japon bi ko États-Unis sonalee, Japonais yi dañ doon volontaire jël avion taal ko. Xam nga benn réew doxul seen diggante, mer Pacifique bi rek moo fi nekk. Rek ñëw États-Unis rek fekk groupe bu nit rek nga bàyyi mu daanu ci seen biir, ñi dee. Mooy kamikaze yi. Japonais yi ko njëkk a def ak di dóor ci kaw ay immeuble. États-Unis nag loolu moo ko tiitaloon, parce que façon nit ñi moom loolu xamu ko. Yow nit koo xam ne da ngay jël avion ñëw pare pour dee, mais na sans maanaam yow sa bakkan mën nga koo jënd 100 américain, bu ñu fekkee mën nañoo dee rek, man damay ñëw ma ànd ak ñoom dee. Loolu moo tiitloo woon américains yi bañ dóor Eisenhower, defe naa moo fa nekkoon, mu dóor Nagasaki bi, maanaam def problème boobu. Boo xoolee Amérique ci la ruus ba léegi nii. Boo demee Japon, Amérique day jéem a dafa am nu muy dundee ak ñoom. Ñaar mooy mer Pacifique bi nekk seen diggante. Bi ci des mooy guerre bi ñu amoon, li mu fa def dafa ëpp.
Waaw, dégâts yi.
Voilà, dégâts yi mu defoon, loolu du yëfi nit daal. Ba léegi nag maanaam yëf ñàkk yëfi nit googu ba léegi moom la continuer. Man jàpp na ne adduna bi moom fii léegi Amérique mi ngi nekk ci bopp bi moom. Donte nag ñeneen ñi koy xëccoog moom itam, Amérique leen gën nag.
Ah oui.
Waaw, ay Russie yi bés bu ñu demoon ba doole ji féete ci ñoom, ah.
Dina gën a doy waar.
Non, ñee lu mu dee dee am nañ ñi ngi jéem a gëm nañ démocratie quoi ak droit de l'homme, parce que ñi ngi adapté wu ci arrêté bi France defoon 1989, droit de l'homme. Loolu ñoom dañoo ñëw signé ko. Loolu lañ, mais adduna bi daal, sëñ bi.
Jaxasoo na, waaw.
Waaw, moom daal Yàllaa ko bind jaxase.
Léegi ñu
Waaw, di ñaanal daal suñ mbokki jullit yooyu nekk Iran, Yàlla daal kattanal leen ba li Américains yi bëgg ci ñoom, Yàlla buñ ko mës a am. Waaw, ndax suñ ko amee rek maanaam du doon Du doon ngëneel daal.
Ngëneel.
Te l'islam dafa néewle ku mel ne Japon.
Waaw.
Waaw.
Léegi yaa ngi doon def.
Ku mel ne, astaghfirullah, Iran. Waaw.
Yaa ngi doon def sa publicité bi depuis tout à l'heure.
Waaw.
17 heures, le gardien de la révolution dafa woote live boo xamante ni waaw, nee na ne ñëpp teew. Lu fa nar a génnee, Mouhamed?
Waaw, Cheikh Bara, ñu ne dañoo jékki-jékki rek gis affiche laataa sax ñu tàmbali émission bi. Affiche bi xam naa Modou Diop dina ko affiché. Le guide de la révolution, comme ni mu ko nangoo, nee na suba dafay wax 17 heures. Si contexte bi, lu ñu si mën a xaar?
Waaw, guide de la révolution ngi noonu moom, xam nga moom mooy li ma la wax. Bu la bëggaan ne damay wax Jàllo, mën ngaa waat ne li ci li Sonko wax lay wax. Bu la Cerno ne damay wax, da ngay xam ne.